قناتنا دعوة TV، دعوة TV، دعوة TV.
Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan man Yàlla.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi nuy bàyyi xel ci waxtu yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala, di amaat mbégte ci dellusiwaat àndaat ak yéen ci téereb sunu boroom bi subhaanahu wa taala. Xam ngeen ne fan yi noo ngi doon waxtaane njariñ yi nga xam ne moo nekk ci niral yi sunu boroom subhaanahu wa taala di indi ci alquranul karim. Tey ji ñu xool amsaal yooyu, muy niral yooyu, wan yan woppa la aju, yan woppa bi maanaa yan mawduaat ci la aju. Bu ñu seetee alquranul karim ni ci sunu boroom subhaanahu wa taala di indee ay niral, indi hin wu yéeme la, wu doy waar, ndax léeg-léeg wëppa bi nga xam ne ci la sunu boroom Yàlla di jëme niral gi muy joxe day aju ci diggante ngëm ak weddi, diggante ngëm ak weddi, ngëm ci biir xol ak ay jeexitalam, waaye ak weddi itam ci biir xol ak ay jeexitam. Sunu boroom Yàlla da koy faral di indi. Boroom bi mi ngi joxe niral ci baatub laa ilaha illa allah, tudde ko kalima tayiba, daat ci indi niral ci garab goo xam ne moom tam noonu la mel ci baax, garab goo xam ne sun boroom dane: alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba. Xanaa gisoo ni sun boroom Yàlla di joxe niral ci kalima tayiba, muy baat boobu di laa ilaha illa allah. Dafa mel ne ka shajara tayiba, dafa mel ne garab goo xam ne gu teey la, garab gu baax la, garab gu neex la, nga xam ne day am li ñuy wax ab buut, bi maanaam ab reen bu xóot ci biir suuf. Muy baat bi ci boppam ni muy mel ci xolub ki gëm Yàlla, nga xam ne soo doon daggate jëmmi ay cëram sax du tax nga mën a jot fa baat ba nekk. Moo tax Bilaal ngeen di ko gis ca Makka ju metti ja, ca xeer yu ponkale ñu koy teg ci dënn bi ngir bëgg ko bàyyiloo wéetal sunu boroom Yàlla, waaye ma ngay wax baatu ahad. Ahad jooju ci lam ñu lay jaar, waaye man ngaa jàpp ne lam ñi ak kuddu la goo xam ne kuddu cinwaar la, ma ngay tànq ca biir xol ba di génne. Ak foo fekk làmmiñ mooy génne la nekk ci biir, mu naan baatu ahad. Moo tax sax ndeysaan ci ak déggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu far féetale ko li ñuy wax noddu, nga xam ne mooy baat bi gën a kawe ci bu ñuy wéetale Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Saa yu nekk rek ngay dégg kàddu noddu goo xam ne Bilaal la koy jibal biir Makka. Léegi sax gis nga ko daanaka noddukat yu bari Bilaal lañ leen far, moom lañ leen di far di wooye far benn yoon. Muy baat bi gën a tedd, muy baatub laa ilaha illa allah ji nekk ci biir noddu, ak baatub allahu akbar, allahu akbar, nga xam ne léppi noddu tawxid la, léppi noddu tawxid la. Li ma jublu wax mooy asluha thabit, maanaam buut ba dafa sax, reen ba dafa sax ci biir xol, waaye noonu mu amee ab reen bu sax ci biir xol, noonu la amee ay wànqaas yoo xam dañoo jolli, dañoo fireeku ci asamaan si, mooy Wànqaasi laa ilaha illallah mooy jikkoy doomi aadama, jikko ji nga xam ne mooy bàyyi ko ci wéetal suñu borom Yàlla, nga xam ne jikko joo xam ne dana rafet lool ba àgg ca dayo ba, te boroom da cay wut Yàlla, du ko def mukk ngir ne njariñam da caa nekk. Ndax am na ñoo xam ne jikko yu baax yi ñuy wane, maanaam li ngeen di wooye comportement yu rafet yi ñuy wane yépp, seen intérêt da caa aju, maanaam seen njariñul àddina da caa aju moo tax, waaye defuñu ko sax ngir gëm suñu borom subhanahu wa taala. Bu dee nag ñi nga xam ne si ñoom mooy ñi Yàlla baaxe baatub laa ilaha illallah mu sax ci seen xol yi, sunu borom subhanahu wa taala lam cay meññale mu cay juddoo di ay wànqaas, di ay jikko yu baax, di ay jikko yu tedd, maanaa day doon loo xam ne Yàlla rek ay tax. Bu dee daña ngay muñ ngir jëm Yàlla lay doon. Wasbir wa ma sabruka illa billah walladina sabaru btigaa wajhi rabbihim. Du njamale ñoom ñooñu dara lu baax ak dara lu ñaaw, ndax gëm nañ ne borom bi nee na wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kon gis ngeen niral gi suñ borom Yàlla joxe foofu, woppo wi mi ngi aju ci diggante ngëm Yàlla ak weddi Yàlla. Bi mu bëggee joxe niral ci ak ngëm Yàlla, da ko joxe ci ak garab goo xam ne reen ba fa mu nekk ci biir suuf, fa buut ba sax daa xóot lool. Loolu moo tax mu gudd ay lawtan, mu gudd ay lawtan. Léeg-léeg sax nga fekk lawtan nga foo xam ne si boo toppoon lawtan nga bala ngaa jot buut ba dana sori lool. Waaye noonu la Yàlla sa borom joxe niral ci maanaa kalima xabiisa, wa mathalu kalimatin xabiisa ka shajaratin xabiisa. Waaw, garab gu bon goo xam ne si daanaka rek man ngaa wax ne sampewut, sampewut. Ujtussat min fawqil ard ma laha min qarar. Waaw, nga xam ne ñàkk gim ñàkk a sampe ak ñàkk gim ñàkk a dëgër ci biir suuf tax na bu gelawee ngelaw lu rëy rek maanaam sempi la koy def teg ko na le. Waaw, ma laha min qarar. Suñu boroom nee na baat boobu yi nga xam ne mooy kalima tayiba, mu tuddewaat ko alqawlu saabit. Nee na ñi nga xam ne Yàlla da leen ko baaxee, buñ demee bay génn àddina, sunu boroom da ko yombal lool ci seen làmmiñ. Waaye buñ demee ba ca biir bàmmeel ya, sunu boroom da koy yombal lool ci seen biir, ci seen làmmiñ, ñu koy waxee na mu gën a rafete. Yal na ci Yàlla sa boroom baaxe. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. Kon foofu bu ñu xoolee woppa wi aju ci niiral gi Yàlla doon joxe, mi ngi jëm ci diggante ngëm ak diggante ak weddi. Sunu boroom subhanahu wa taala diggante dëgg ak neen itam dana ci joxe niral. Léeg-léeg woppa wi bu ñëwee mi ngi aju ci diggante leeral dëgg ak li nga xam ne si mooy caaxaan. Ni dëgg di mujje, ni caaxaan di rafete ci kaw nii, dégg nga, waaye na muy mujjee naax saay. Waaw, na muy mujjee naax saay. Sunu boroom Yàlla nee na li ma wàccee mu doon ndéey di révélation, di waxyu, mi ngi mel ne ndox mi bàyyi ko asamaan. Dafa am ay xur ci àddina bi, xur yu tolloowut yoo xam ne sunu boroom Yàlla moo ko bind démb laata taw bi di wàcc. Bi ndox mi wàccee, xur wu nekk la ngay mën a jël ca ndox mooma mooy na nga day rek, maanaam xur wa na mu day, na mu yaatoo, na mu xate, na mu digg doomoo, noona lay jële ca ndox ma. Anzala min as-samaa'i maa fa saalat awdiyatum bi qadariha, fa saalat awdiyatum bi qadariha. Ndox mi bi muy ñëw, ku ne xam na ne ndox mu laab la. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura, ndox moo xam ne mu mën a laabal la. Li yutahhirakum bihi la wax ci lan faal, ndax tahur moom mën naa nekk mutahhir. Kon ndox mi amutoon benn taq-taq, waaye nag fi muy wàcc, fi muy wàcc, fi muy wàcc, muy xol bi nga xam ne moo nuroo ak ndox moomu jóge asamaan di dundal yaramu doomu aadama, néeyi la le bàyyi ko asamaan di wax yu di révélation war a dundal xolub doomu aadama. Moom tam bu ñëwee ku ne xam ne ne dana am lu mu fekk ci biir xol, mooy gëm-gëm yi mu fekkoon ci xol laataa muy ñëw, wala ay lënt yu mu fekkoon ci xol laataa muy ñëw, muy ay shahawaat wala ay shubuhaat. Yooyu day jeexital ci jëmmi waxyu bi ci boppam, ci jëmmi ndéey li ci boppam, bu fekkee daa ñëw ci xolub doomu aadama ganesi ko. Moo tax gis nit koo xam ne si lënt yi ni mu baree ci xol bi, lënt yi ni mu baree ci xol bi, bànneex yi ni mu baree ci xol bi, tax na bu fekkee ne wax yu wàcc na, maanaam day mel ne ndox mu wàcc jekki-jekki rek ànd ak am puurit. Faxtamala saylu zabada rabia, puurit moo xam ne day nekk ci kaw. Nga xam ne bu fekkee ne ndox mi mi ngi ñëw, puurit mi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk, bànneex bi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk, lënt yi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk, day dema dema dem ba yàgg mu jekk-jekk rek seey, ndox ma doo nga fay des. Wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ard, fa amma zabadu fa yadhabu jufaa. Day mujj maanaam puurit ma day dem, doo ko gisati. Mënoon na xam nga am puurit nag ci ni muy xumbe noonu, dalay nuru dara waaye du dara, maanaam lu fa newoon dong la. Wala nga jël niral ci wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaar ibtigaa xilya. Wala tey jël bu fekkoon ne danga gas ba jot mbel la, ab aw donj woo xam ne or la wala jamaa la, naa jël or nga xam ne tey faaw nga jaaralewaat ko ci sawara wi, maanaam ngir settoor bi génn ya nga xam ne bam nekkee ci biir suuf la àndaaleeg moom, waaye du woon cosaan ci moom. Fii gis nga Yàlla nim jëlee wëppaw niral gi muy joxe def ko mu nekk alxaq wal baatil. Boo tax ci laay ji mu nekk kadhalika yadribu llahu alxaqa wal baatil, kadhalika yadribu llahu alxaqa wal baatil, ngir nga gis ne li léeg-léeg ndeysaan bànneex yi newoon ci xol bi, lënt yu bari yi newoon ci xol bi, su wax yi soog a ñëw ndeysaan day am jafe-jafe, day am jafe-jafe. Ndax lii daal bu dee laay ji li muy wax nan laa koy defeek li ma gëmoon démb, nan laay jëflanteeg moom li bàyyi gëmoon démb ak li maam gëmoon démb, nga xam ne léeg-léeg loolu gàllankoor bu rëy lay doon ci moom, gàllankoor bu rëy lay doon ci moom. Bu xamoon ne fa bi ay xadis baada allah wa ayatihi yuminuun, fa bi ay xadisin baadahu yuminuun, su xamoon wa man asdaqu min Allahi xadisa, kana gën a dëggu Yàlla ci ay wax ba ñuy gam-gam le ay waxam ak yeneen wax wala jeneen wax. Kon gis ngeen woppa wi léeg-léeg ci niral mu aju ci alxaq wal baatil. Noonu léeg-léeg woppa wi aju ci asulukul insaani, maanaam li ñuy wooyee ni doomu aadama bindoo, li doomu aadama di wane ci biti, li ñuy tuddee comportement bu doomu aadama, rawatina bi nga xamee ne doomu aadama joojun ay biram leerut, naam ma nga naan amanna billahi wa bil yawmil axir, waaye boroomam bi xam xol te gis xol nee na wa ma hum bi muminin. Am na ci nit ñi wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Mooy ñoo ñi nga xam ne ndeysaan dañoo am jafe-jafe, mooy ñi ñu wooye almunafiquun, nga xam ne baat baa ngi bàyyi ko ci annaafiqa gi firi ak tëj fël, nga xam ne jaar da koy def léeg-léeg, joxe fii am pax wane ko fi, wane ne maanaam fii laa nekk, fekk ma nga waajalaat boppam ci fas yéene génn.
Xoolee naafiqa, nuun ak faa ci làkku arab lu ci gën a bari luy génn la. Ko ci nafaqa gi firi njël, mooy dépense bi ngay génne nafaqa. Yaa ko gis ci nafaasa gi firi yàbbi na, nafaasa. Nafaxa gi firi wal na ba tey gazalik ni ko ci gisee. Noonu ko gisee ci nafaq gi firi am mburngal, nga xam ne luy dugg la di génn, nga xam ne daal ay tappale daal. Nafiq yi nga xam ne ci biiri tappale yu metti lañu nekk. Suñu borom Yàlla mi ngi joxe ci ñoom niral ne koo xam ne guddi gi daal lëndëm këriis, mooy booba amuñu dara ngëm Yàlla, xamuñu dara ci suñu borom Yàlla, waaye ñot ñoti nañ ba am ak niitu, ba ndeysaan lijjanti ba taal, ba mu tàmbalee leer, bañ tàmbalee xàmmee seen ndijoor, xàmmee seen càmmoñ, li ci seen kanam, li ci seen ginnaaw, ba bu jiit jugoon jëm si ci ñoom ñu xàmmee, ñu moytu, bu jaan jugoon ñu moytu. Bañ demee ba nga xam ne ndeysaan li leen wër tàmbali naa leer, bañ tàmbalee jariñu ñoom, mu jekki-jekki rek taal ba far fay fenn benn yoon. Yàlla yóbbuwul leer ga sax, li ñuy wax diyaa, waaye nuur ba la yóbbu. Masaluhum ka masali alladi istawqada naara falamma adaat ma xawla dahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Foofu borom bi am na aw nit muy joxe ci ñoom niral. Léeg-léeg niral bi da koy def mu nekk naar yi, maanaam lu jëm ci sawara. Léeg-léeg mu def ko mu nekk maa yi, lu jëm ci ndox. Xam ngeen ne sawara fu mu nekkul ni foofa di lëndëme, maanaam sawara day jur ak leer. Bu fekkee ne nekku fa, moom leer googee lëndëma fay nekk. Wala mu joxe ko ci almaa yi, ndox. Ndox ku ne xam ne ne fu mu nekkul dund du fa nekk. Te doomu aadama ji dafa soxla leer goo xam ne ci Yàlla lay bàyyi ko, muy leer waxyu, waaye daa soxla itam ak dund gi nga xam ne itam ci waxyu lay bàyyi ko. Moo tax borom bi bi mu joxee misa niral ci almasalul ma nuur yi, da cee jàll ci almasalul maa yi, aw ka sayyibin min as-samaa fihi zulumaatu wa ra'du wa barq. Maanaam ndox mu jekki-jekki rek di taw, jóge asamaan, àndaale nag ak ay lëndëm ci biir guddi googu nga xam ne ci lay taw. Mën naa am sax taw wax set la, ay dënn yu méttee métte, ay melax yu leer nañ, nga xam ne bu dënnoo rek ñoom tiitaange gi leen di jàpp dana tax ñu jël seen cati waaraam yi dugal ci seen nopp yi, yaj'aluna asaabi'ahum fi aadaanihim min as-sawaa'iqi xadara al mawt. Nga xam ne léeg-léeg ay tëkk yu metti ñëw ci Alxuraan yoo xam ne dañuy tiit, léeg-léeg saa yu nekk ñi ngi séentu, ndax xam guñ xam ne Yàlla mi wàcce Alxuraan ku leen xam la, ku leen bind la lool, bind goo xam ne maanaam da caa doxe xam leen lool, bay saa yu ne ñoom ñi ngi moytu Alxuraan di wàcc di wàcc ñoom. Yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Nga xam ne ndeysaan léeg-léeg ñu raaxaloo ànd ak jullit ñi, bu fekkee ne ña ngay dox ci biir wax yu gi, ñoom tam ñuy àndaale di ca dox tuuti ndànk-ndànk. Kullama adaa lahum mashaw fihi wa ida azlama alayhim qaamu. Nga xam daal léeg-léeg ñu ngi fii, léeg-léeg ña nga faa. Mudabdabina bayna dalika la ila haula wala ila haula. Mënu xamu foo leen di dugal, amuñu ab limat bu leer. Boo xoolee foofu suñu borom Yàlla ay xeeti nit yoo xam ne ñu ngi ci biir lislaam ji, dégg nga, waaye nañ jàppe lislaam taxul mu dëgër lool, taxul mu dëgër lool. Liñ jot a amakus néew ci leer gi day demaat, dañ koy ñàkkaat. Ya jamono yi ñu ko gën a aajowoo sax téléphone fa lañ koy ñàkkiwaat. Nga niral bi ma xam bi Yàlla sa borom di joxe ci ñoom. Léeg-léeg sunu borom subhanahu wa taala joxe niral ci, wax naa ko démb, ñàkk solo àddina, ñàkk solo gu àddina, ñàkk solo ngir lan? Ñi nga xam ne si Ñi ngi daw di jëm ci àddina, di ko xentewoo ba mu jël seen dund gi lu ci bëree baree bari. Bu ñu xoolee settantalaat jëmmi misaal yooyu Yàlla sama borom di joxe ci àddina, niir lim ci joxe rek, su boobaa danañ teey, danañ teey bu baax. Borom bi ne àddinaa ngi mel ne ndox mu jóge asamaan rek, gàncax gu yaatoo yaatu, gàncax gu baree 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 bari juddoo ca, na tax lool, rafet lool, am xet gu neex lool, ñee di ca jariñu muy jurga, ñee di ca jariñu muy nit ña, waaye amuñu lu may xëy xëy rek mu soppaliku lépp mbopp, mu gelaw rek mu yóbbu ko. Fa asbaxa hashima tadruxu riya. Ci beneen barab mu ne dem na ba ñi nga xam ne ñoo ko doon bay dem ba jekku tool yi, ba jàpp ne sax ñoom dara mënta dox seen digganteeg tool yi. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha, ay njéréer wala galaas taw bi yuur jekki-jekki rek ñëw, ataaha amruna laylan aw nahaara, moo xam guddi la ñëw, moo xam bëccëg la ñëw, fa ja'alnaha xasida ka an lam taghna bil ams. Loolu ci ki nga xam ne mooy daw jëm ci àddina, day mujj rek xam ne daal àddina moom ku yebu def ci ndànk rek. Bu fekkee ne fitna li ma wolof naan yow da ngaa bari fitna, nga bari fitna jooju nag bokkul ak fitna ji nga xam ci làkku arab. Waaw, yow ku bari fitna mooy koo xam ne si ngir mu def ndànk ci mbir da ko yomb, da ko xaw a jafe lool. Bu loolu doonoon loo xam ne lu mën a nekk la, kon nit ki ci wetu Yàlla la koy def. Maanaam bari fitna lool ci fuglu ak a jongoru, kañ la ñuy nodd, kañ la koor gi di ñëw, kañ la aj gi di ñëw, lu baax lañ fi doon wax démb kañ lay ñëw, nga xam ne moom li itam jëpp ci loolu la nekk. Fa firru ila Allah, saabiqu ila maghfira. Waaw, bu dee biir bu àddina nag moom ci sago la koy defee, ndax famshu lay jàng ci alxuraan, fi manaakibiha, famshu dox leen, fi manaakibiha wa kulu bi rizqihi. Ndax li nga xam ne si moom lay topp di ko dàq muy àddina, am na leneen lu toppaat ci ginnaaw di ko dàq muy dee, te dee moom dana ko dab, li wér te wóor dana ko dab. Waaye moom lii muy dàq moom am na ñu ko jiitu woon dàqoon koo daw fuuf, dàqoon koo dëgg tànk yu dëgër ngir topp ko, te ñoom ba léegi nag day sànni dañoo mujj nekk ci biir suuf. Kon mbokk yi, ci tomb yooyu nga xam ne jot nañ ko tudd ci woppa yi nga xam ne ci la Yàlla yi jëmale niral yi muy joxe ci alquranul karim, loolu moom la ñuy doyloo tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu bokk defal nu ak dégg, bokk defal nu itam ak topp ci alquranul karim, def ko mu nekk sunu leer àddina ak alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.